الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتقتفي بنصرة تأتي لنا بسفر. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيله: وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. والصلاة والسلام على من حدنا بتقوى الله الذي قال في حقه: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم. ورضي الله عن صحابة الذين أزلونا بسر الإيمان والإحسان وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الجزاء الإحسان. ورضي الله عن عين العين وحقيقة العين العين ذاك قطب الزنداني صاحب طريقة رباني مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني، وعن جميع خلفائهم الذين حطوا هذا الطريقة بنواجسهم، لا سيما لسان وقته ونور زمانه وفريد دعره وحجة العرفان المعلوم بصاحب فائدة التجانية مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه. وبعد، أيها الحضور من شتى الأماكن، أحييكم كلا منكم باسمه ولقبه، تحية إجلال واحترام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وخاصة شيخنا وخليفتنا هو شيخ الحاج حسين كا، أطال الله عمره وأيده ونصره وكل من سمعه فقال آمين. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooloo mi fi toog yëpp, di nuyu tamit sigarkat yi doon tudd Yàlla noonu. Nga xam ne Yonent bi wax na ne: "Uskurullaha hatta qultum annakum majnun." Tudd leen Yàlla ba ñu wax ne sax yéen ay dof ngeen. Te baat boobu ñu doon fi sigar léegi muy laa ilaha illallah, Mawlana Cheikh Ibrahim wax na ne ab wilaaya lu mu rëy rëy foofu lay em, waaye it ab wilaaya lu mu rëy rëy foofu lay tàmbalee. Nee na: zikru ilahi muntahal wilaya li annahu mabda'un wa nihaya. Te ataana aduna bii si saahir ñett ñoo ko téye, si baatin it ñett ñoo ko téye. Aduna ñi ko téye si saahir mooy baykat bi ak nappkat yi ak sàmmkat. Bu taxutoon ñett ñi si saahir, aduna tukki na bu yàgg. Aduna ñi ko téye si baatin mooy nit Yàlla yi ak tuddkati Yàlla yi mel nii ak xaarifiina billaahi ak jàngkati Alquran. Yàlla dana xëy mere ñuy suuf ba bëgg wàccee si ñoom mbugal rek, xool ci daara ja, gis benn xale bu jàng Fatiha, Yàlla rus xale boobu tax mu delloo mbugal mi. Wala ab xaarifiina billaahi xaatir si Yàlla rek, Yàlla rus ko tax mu delloo mbugal mi. Wala ab tuddkati Yàlla tudd Yàlla, Yàlla rus ko tax mu delloo mbugal mi. Kon ñii ñee téye aduna si baatin, bu taxutoon ñii aduna tukki na bu yàgg. Di leen nuyu mbooloo mu fi toog ñëpp, nga xam ne li ñu fi dajale ñi ñëpp du dara lu dul màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yonent wax ne: man xassama mawlidi wa huwa laylata 12 fi rabiil awwal bi ittiqaadihi fihi itaaman kuntu lahu safian yawma alqiyama. Mu ne képp koo xam ne màggal nga sama juddu, te mooy 12 fan si weeru gàmmu, mu defee ñam rek pour nit ñi lekk rek, kooku ëllëg yawmal qiyaama man maa koy ram. Te yawmal qiyaama yonent bu nekk dañ la ñëwal pour nga ramm ji, ku nekk ne nafsi nafsi, bopp sama bopp doy na ma. Waaye yonent rek la ñuy ñëwal kera mu dem si ron xaras sujjóot, Yàlla na ko irfa rasaka wasal tu'ta, yëkkatil sa bopp, laajal ñu jox la. Yonent naa ummati ummati. Kon képp koo xam ne màggal nga juddu Yonent bi rek, ëllëg yawmal qiyaama Yonent bi nee na moo lay ram. Te waxaa na feneen ne ana awwalu saafi'i wal mustafa, man maay njëlbeen ak aji ram ak ku ñu ramuloo. Waxaa ne wa man anfaqa dirhaman fi mawlidi ikraman fa ka annama anfaqa jabalan min zahabin ahmar fi yatama fi sabilillah. Képp koo xam ne dundale ne benn dërëm si suma juddu man rek ngir màggal ko, kooku mel na ni ku dundal lu toll ni jabal Uhud si wurus, mu jox ko jirim ngir lan? Si yoon Yàlla rek. Seydina Babacar Siddiq radiyallahu anhu wax na ne man anfaqa dirhaman fi mawlidi rasulillahi asafiq Kaana ma'i fi jannati wal kawsar. Képp koo xam ne dundale nga sa dërëm ci jur yonent bi, ëllëg yawmal qiyaama maa yow ñi ànd dugg aljanna. Te Seydina Babacar kenn du sikki ne dugg na aljanna, ndax yonent fukki ñu ngorlu aljanna, Seydina Babacar mi si la bokk. Te yonent Seydina Babacar bis boole na jikko yoo xamante ni yonent ne képp ku ko boole rek da nga dugg aljanna. Ndax bis yonent dafa toog a sahaaba yi ndax man asbaha minkum saa'iman, ana kan si yéen tey moo xëyoo xoor? Seydina Babacar ne man de xëyee naa xoor. Mu waxaa ne wa man tabia minkumul janaasa, ana kan si yéen tey moo dem dëj? Seydina Babacar man de tey de dem naa dëj. Mu ne wa man at'ama minkum miskinan, ana kan si yéen moo leexal miskin? Seydina Babacar ne man. Mu waxaa ne wa man aada minkum yawma maridan, ana tey kan moo dem seeti ku feebar? Seydina Babacar ne man. Yonent ne majtamaat fii imri'in ila daxala janna, jikko yi di dajee si kenn lu may ne dugg na aljana. Kon Seydina Babacar kon kenn du sikki ne kii ndi aljana. Te nee na képp ku joxe sa dërëm si juddu yonent bi rek, ëllëg yawmal qiyaama yaa moom yéenay ànd dugg aljana. Seydina Babacar moom nee na wa man anfaqa dirhaman ala qiraati mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam faka ahya al islam. Képp koo xam ne joxe nga sa dërëm si juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku dundal na lislaam. Te képp ku dundal islam rek, kooku dundal na juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Usmaan ibn Affan nga xam ne moom tamit si yonent warul àjjana si la bokk, moom tamit wax ne man anfaqa dirhaman ala qiraati mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam fa kaannama shahida xaswatal badri wa Hunayn. Képp koo xam ne dundalee nga sa dërëm ci juddu yonent bi, kooku mel na ni ku seede ku seyit xare Badar wala xare Hunayn. Te xare Badar ñëpp ñu fa seyit, Yàlla ne leen ya'lamu ma shi'tum fa inna Allaha qad ghafara lakum, def leen leen neex waaye seen borom jéggal na leen. Après Omar Seydina Ousmane nee na képp ku joxe sa dërëm rek, benn dërëm la wax de, kooku mel na ni ku seyit xare Badar. Seydina Ali ibn Abi Talib xam ne yéen wax ne ana madinatul ilmi wa Ali babuha, man maay génne xam-xam waaye Ali mooy buntu ba. Te yonent bi seedeel na ko ne bëgg na Yàlla ak yonent bi, te Yàlla ak yonent bi bëgg ne. Seydina Ali nee na man assama mawlid rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa kaana sababan li qiraatihi laa yaxruju min addunya illa maa shahadati wal iman wa yadxuluhu llahu jannata bi xeyri hisaab. Ne képp koo xam ne màggal nga juddu yonent bi, kooku du dee mukk lu may ne seedal nañ ko ne gëm Yàlla, te ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dana ko dugal aljana du ko hisaab. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñin ñi nga xam ne tey lu ñu fi dajale du dara lu may màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyu islam comme asalaamaaleykum, di xaasal si nuyu bi xalifa bi ak ay rakam, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral seen i taxawaay, yàggal leen, may leen fa mu gudd bu ànd ak wér ak wërsëg, barke alquran karim ak képp ku wax amiin rek yéen Yàlla defal la loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ne si Abi Saïd al-Xudri, mu yonent wax na inna dunya xulwatun xadiratun wa inna Allaha mustaxlifukum fiha wa yanzuru kayfa ta'lamun. Muy àdduna dafa nettax, dafa neex, maanaam àdduna daal booloo ko misaalal nit ñi si buntam jur gi dafa mel ni ñax bu tooy nettax lool, nga jur gi dañ koy bëgg. Àdduna noonu la mel, dafa nettax neex, ba tax na boo si lekk rek doo xam suur. Waaye Yàlla yonent nee na kenn ku nekk rek Yàlla daf la wuutal si àdduna, du xool yow lan ngay def ba xam ndax da ngay baaxal wala da ngay bonal wala da ngay rafetal wala da ngay ñaawal. Waaye kenn ku nekk rek lépp loo def rek Yàlla mu ngi koy gis. Appareil bii ñuy vidéo ni ñuy jëlee na la wóor ne am na kiraaman kaatibiina yoo xam ne ñu ngi la topp di la lépp loo def rek gis ne ko. Alquran moo ko wax nee na wa inna aleykum la haafisiina kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Moo tax yéen ñu fattaqu dunya, ragal leen àdduna ndax dafa mën a wor. Ngay xale sa kawar ñuul, booy jóg di buur di taw, nga dem ba si yàgg sa kawar weex, booy jóg di bëstandiku doo mën a jóg sax. Xamal ne loolu bëri bi moo di la dee mu ngi ñëw. Moo tax yonent ne ragal leen àdduna ndax dafay waraat. Te si beneen hadiisul qudsi Yàlla nee na, Yàlla dafa wax àdduna uxdumi man xaddamani wa at'ibi man xaddamani, liggéeyalal ku may liggéeyal man, waaye sonnalal ku ñuy liggéeyal yow. Kon soo bëggee àdduna liggéeyalal Yàlla, Yàlla tàggat àdduna mu liggéeyal la. Waaye àdduna moom bu la liggéeyalee danaa la jox li mu am doo sonn, waaye boo ko liggéeyalee danaa la xëy li mu am te danga sonn. Te yonent bi bis toog na, Jibril ñëwal ko, na ko sa borom nee na soo bëggee doj yi nekk fi yëpp ma def ko wurus, mun Yàlla foo jëm ñaan yow. Te jamono jooju ku nekk xam ne màkk li ko wër yëpp ay doj la. Yonent bi sëgg ba si yàgg daal di siggi, na ko yaa Jibril, inna dunya daaru man laa daara lahu wa daaru fanaa'i wa daaru man laa xaqa lahu. Mu ne ko àdduna kër ko amul kër la, te it kër la kuy jeex, te kër ko amul xel.
Kon yonent bu dëddu woon àdduna waxtu bu Seydi wax si burdaam ne wa akada suhduhu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al-ashabi. Yonent waxaa ne si beneen te yonent bis laaj nañ ko ne ko nit ñi kan moo si gën a teet? Yonent ne atqaahum, mooy gën a ragal Yàlla rek, kooku moo gën ci nit ñi. Moo tax kon falzam taqwallah in alsamtuhu sa yaatika xaqa taqwa. Kon ku nekk rek na nga fexe taqwa ragal Yàlla, boo ko taqwee rek al faut que bis dana ñëw nga am dëgg-dëgg ragal Yàlla. Ndax saar bi nee na wa asilu taqwa ijtinaabun wa imtisaal bi zahirin wa baatinin bisa tunaal. Mu ne dëgg-dëgg ragal Yàlla mooy nga tee tere yi si zahir ak si baatin, temm ndigal si zahir ak si baatin, ni ko Yàlla gërëmee, waaye du caagin ni ko jaam gërëmee. Seydina Cheikh Ahmad ibn Muhammad Atijani moom nu firee ragal Yàlla ne mooy imtisaalul awamiri mutlaqan wa ijtinaabu nawaahi mutlaqan min haysu yarda rabbu la min haysu tarda al abd. Ne ragal Yàlla mooy nga temm ndigal yi mutlaqan, moo xam mafrudaat la, moo xam mandubaat la, nga tee tere yi mutlaqan, moo xam makruhaat la, moo xam muharramaat la, ni ko Yàlla gërëmee, waaye nag du caagin ni ko jaam bi gërëmee. Kon ragal Yàlla ñetti xaaj la. Ragal Yàlla benn, nga temm ndigal yi si zahir, loolu cër yi ñoo koy def, wala nga temm ndigal yi si baatin, loolu xol bi moo koy def, wala nga tee tere yi si saahir, ba tey loolu cër yi ñoo koy def, wala nga tee tere yi si baatin, loolu xol moo koy def. Dafa ne jaamu Yàlla ñett la: jaamu Yàlla bu aju si démb, jaamu Yàlla bu aju si ëllëg, ak jaamu Yàlla bu aju si tey. Ñaari xol ñoo koy def, waaye benn bi cër yi ñoo koy def. Jaamu Yàlla bu aju si démb, loolu yéen tuub moo koy def. Ndax kenn ku nekk bu nga juddoo ba si tey, wala ba nga doonee mukallaf ba si tey, bépp bàkkaar boo def rek tuub ko, ndax tuub xol moo koy def. Yonent nee na ataa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu, ku tuub bàkkaar kooku mu ngi mel ni ko amul bàkkaar. Kon jaamu Yàlla bu aju si démb, loolu tuub moo koy def, ko tuub xol moo koy def. Amaa jaamu Yàlla nag bu aju si ëllëg, mooy luy ñëw, loolu xol moo koy def. Ndax fii tey ku nekk rek yaa ngi yéene ne boo bàyyi ko fii bu tisbaar jotee nga dem julli ko, nga dem julli ci tàkkusaan daf say laasi, loolu xol moo koy def, ba xol mooy yéene. Amaa nag si li nga teew nii si nga mën a wax, si nga mën a jëf. Jamono ji nga nekk si nga mën a wax lu baax, si nga mën a wax lu bon, si nga mën a def lu baax, si nga mën a def ko, loolu cër moo koy def. Moo tax jaamu Yàlla ñaari xol ñoo koy def, waaye benn bi cër moo koy def. Ndax cër moom lu mu fekkee rek la mën a def. Ndax nit mëntu joxe lu mu fekkee wut, mëntu joxe lu mu jëlu. Ba tax na cër lu mu gis rek loolu mën a joxe. Sa nee na maa daa faata wal mu amalu xaybun wala saata allati anta fiha. Li passé loolu passé na, li jublu nag loolu xëybu la. Kon nit waxtu wa nga nekk rek loolu ngay xam. Te kon ragal Yàlla daal mooy nga tee tere yi si zaahir ak si baatin, te mu ndigal yi si zaahir ak si baatin, ni ko Yàlla gërëmee, waaye nag caagi ni ko jaam bi gërëmee. Mooy lu Yàlla digal nga def si li nga man, li nga tere lépp nga bàyyi ko. Sariya daal li la digal xam nga nu mel, dafa mel ni yow ñu jox la paani meew rek. Xam nga fii tey kenn ku nekk bu ñu fi tegaloon paani meew mënuloo ko jeexal, waaye man nga see naan nag loo mën a naan jóg bàyyi ko di des. Sariya nag noonu la mel, lu mu la digal daf si la nga man, la nga mënul nga bàyyi ko. Amaa li mu la tere nag dafa mel ni kaas ataaya bu def poson jox la, te fii kuñ joxoon kaas ataaya na dafa am poson, xam nga doo ko naan. Kon sariya nag lépp lu la tere dafa bëgg nga bàyyi ko. Alquran wax ne wa man yata'adda huduudallahi faqad zalama nafsahu. Képp koo xam ne jéggi nga daytal Yàlla rek, kooku tooñ na boppam. Kon naka noonu si ragal Yàlla, kon ba tey loolu si xol lay nekk. La Alquran wax ne wa ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yawmal qiyaama sa alal lu mu bëri bëri, gannaaw soppandikoo xuloo ko si leen neex Yàlla, du la fa jëriñ dara. Say doom lu mu bëri bëri, gannaaw yaroo leen, naka noonu du la fa jëriñ lu mooy nga dikkal Yàlla ak si xol bu mucc. Kon yawmal qiyaama loolu rek moo fa mën a jëriñ, waaye du alal, du ay doom. Moo tax yéen di wax ne inna fi jasadi mudghatun iza saluhat saluha al jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Mooy nekk na si jëmm ab lumb boo xam ne su baaxee yaram bi lépp dafay baax, waaye nag su yàqoo yaram bi lépp dafay yàqu. Yonent bi ne lumb boobu mooy xol. Ku ñuy wax Luqmaanul Hakim, am nañ si wutee, ñii ne yonent la, ñii ne ab saar la, waaye lu mën a xew daal ab saaram ñëw na si Alxuraan. Toog na bis mu jël gàtt jox ab jaam, na ko rey ko, andil ma li si gën a baax. Waa ji tam rey gàtt andil ko xol bi, mu toogaat bi si yàgg joxaat ko beneen gàtt, noo ko rey ko andil ma li si gën a bon. Waa ji tam rey gàtt andil ko xol bi. Te gàtt du ne xol moo si gën a baax, waaye du ne xol moo si gën a bon, waaye xol moo nekk loo xam ne daal su baaxee lépp baax na, waaye si yàqoo lépp yàqu na. Comme nu mu jublu sa hadis bu yonent wax nii léegi wéykat bari wa taqillaha Wa taqwallahi ma jawarat qalba mri'in illa wasal, laysa man yaqta'u turqan batala, innama man yattaqillaha huwa al-batal. Ne ragalal Yàlla, ndax ragal Yàlla lu nekk ci xolam nit ki lu mel ne kooku dana àgg si boromam. Waaye ki nekk si yoon bi ak amarani rabbi an asila man qataani wa a'ti man aramani wa afu man salamani. Ne sama borom digal na ma jokk képp ku ma dagg. Kon képp ku la jokk rek yow bul ko jokk dagg, képp ku la dagg rek yow bul ko dagg, na nga ko jokk. Naka noonu tamit boromam digal na ko képp ku koy xeeñ rek mu jox ko. Naka noonu yow tamit képp ku lay xeeñ bul ko xeeñ, fexeel nga jox ko. Naka noonu tamit digal na ko képp ku ko tooñ mu jégal ko. Na kon yow tamit képp ku la tooñ fexeel nga jégal ko. Ndax yéen wax na feneen ne ittaqu rifaata indallah ta'lumu man salamaka alayhi. Mu ne sàkku leen yëkkatiku si Yàlla. Ngay laaj ko ni ñu koy sàkkoo, mu ne na nga lewet si ki nga xam ne daf la réeree ba tooñ la. Xam nga nit ki man nga koy réeree tax nga tooñ ko. Yonent ne nit na si fekkee daf la réeree ba tooñ la, kooku yonent ne na nga ko jéggal, ndax loolu dañuy sàkkoo yëkkatiku si Yàlla. Kon su bëggee am jikko bu rafet, képp ku la dagg yow fexeel nga jokk ko, képp ku lay xeeñ fexeel nga jox ko, képp ku la tooñ nag noonu it fexeel nga jéggal ko. Ah, yonent bi laaj nañ ko wa an aksari maa yadxulu naasu aljanna, fa qaala taqwa wa husnul xuluqi. Wa su'ila ba tey an aksari maa yadxulu naasu annaara, fa qaala al famu wal farj. Yonent dañ ko laaj nit ki lan moo koy gën a dugal aljanna, maanaam lu bëri lu koy gën a dugal aljanna. Yonent mu ne mooy ragal Yàlla ak jikko ju rafet. Kon soo bëggee dugg aljanna, fexe ragal Yàlla, fexe tamit nga am jikko ju rafet. Ñi laajaa koy nit ki lan moo koy gën a dugal safara, yonent mu ne mooy gémmiñam ak pëyam. Ndax bis am na ku ko laaj la ko ndax nit ñi li ñuy wax ci àdduna kër yawmal qiyaama dañoo koy saab. Yonent na ko yow di xelal du la sa yaay jur. Wa hal yakubbu naasa fi naari ala wujuhihim illa hasaidi alsinatihim. Mu ne nit ñi seen cëlmaay lu koy këpp si safara du dara lu mooy seen góobi làmmiñ. Bëri na ku dugg safara la ko fa dugal moo ko wax. Na ko noonu hatta yoon sax ku fa dem, sëñ bi daan la wax naan police sax ku fa dem ñaar moo la fa yóbbu: benn nga wax loo war wax, mbaa nga def loo war def. Maodo Malick Tiwaawan radiyallahu anhu dañ ko laajoon ñetti laaj. Dañ ko laajoon lan mooy caabi xam-xam, ak lan mooy xeli xel, ak ban sa ak dañ ko laajoon ak saafara soo xam ne benn jàngoro tuwut. Mu ne xel su fekkoon am na xel, maanaam xel su fekkoon jëmmu la xelam, mu ne mooy noppi. Ngeen wax ne man samata najaa, ku noppi rek mucc. Waxaat feneen ne man sarrahu an yuslima falyalzami sumta. Képp koo xam ne bégloo na ko mu mucc rek, kooku na toppoo noppi. Moo tax mu ne xeli xel mooy noppi. Ñi laaj ko tamit ana lan mooy caabi xam-xam? Xam-xam maanaam su fekkoon buntu la, caabi da koy ibbi, ban caabi la? Mu ne mooy xawma. Fekk yaa ngi nangu ne xamoo rek, xam-xam mu ngi ibbeeku si yow. Waaye yéen woon al alim iza sanna annahu qad alima fa innahu qad jahila. Borom xam-xam bi su demee ba ñort ne mu am na xam-xam rek, yonent nee na kooku réer na. Ñu laaj ko it ana ban saafara mooy saafara soo xam ne benn jàngoro tëwul ko? Mu ne bu lekk te xiifuloo, te bay lekk it bul sa fër, maanaam bul si jéggi dayo, lekk lu am. Te bi ñu wax mu xaw xis dafa joxoon yonentu hadiya, mu boole si ay docteur. Docteur yi nag toog neen ab diir amuñ dara lañ faj foofu. Yonentu na leen dam leen, ñun ay nit leen yoo xam ne duñ lekk te xiifuñu, te buñ lekk it duñ si fër. Kon képp koo xam ne bëgg nga am wér gi yaram, kon lekk te xiifoo, te bay lekk it bul si fër, bul si lekk lu ëpp. Wa Umar ibn Abdul Aziz wax na ne laysa taqwallahi bi siyaami nahaari wala bi qiyaami layl, walakin taqwallah tarku ma harama Allah wa adaa ma farada Allah, fa man rusiqa ba'da zalika xayran fa huwa xayrun ila xayr. Omar ibn Abdul Aziz nee na ragal Yàlla duut mooy xoor bëccëg gi yëpp di naafila guddi gi yëpp. Mu déedéet, loolu du ragal Yàlla de. Ragal Yàlla mooy nga bàyyi lépp lu Yàlla xaraamal, lépp lu Yàlla farataal si yow, nga fexe di ko def. Képp koo xam ne nag wër daf nga lii ba pare Yàlla wërsëgal la leneen, mu ne loolu yiw la bu jëm si yow rek. Taqwaay tafrijul kurbi wa taysirul umur. Ragal Yàlla dafay yërale njàqare, maanaam dafay demee njàqare, te it dafay jàppandal say mbir. Ndax Yàlla moo ko wax si Alquran: wa man yattaqillaha yaj'al lahu mahrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla, Yàlla nee naa ne dafa génn waay, maanaam boo nekkee si ay xat-xat, Yàlla dana la si génne. Naka noonu it Yàlla dana la wërsëgal foo xam ne yow foogoo ko woon sax. Waxaat ne ba tey ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla, sa mbir yëpp Yàlla dana ko jàppandi. Te kullu alaqatin tantahi yawmal qiyama illa alaqatul muttaqin.
Bépp xarit bu am si àdduna kër yawmal qiyaama dafay jeex, lu may ñi nga xam ne seen xarit lu ko laloo may ragal Yàlla. Yàlla moo ko wax: al axiqaa yawma isin baaduhum li baadin aduwwun illal muttaqin. Ñi nga xam ne dañoo xaritoo yawmal qiyaama, ñenn ñi ak ñenn ñi dañuy noonoo, lu may ñi nga xam ne nag dañoo ragal Yàlla. Al muttaquuna humul faa'isuuna, ñi ragal Yàlla it ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo texe. Loolu Yàlla moo ko wax si Alquran: wa man yuti Allaha wa rasulahu wa yaxsa Allaha wa yattaqihi wa ulaika humul faa'isuun. Ñi nga xam ne dañoo topp Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di toroxlul Yàlla, ragal Yàlla, Alquran ne ñooñu mooy ñi nga xam ne ñu texe leen. Al muttaquuna tanaaluhum rahmatullah, ñi ragal Yàlla loolu al fokk rek yërmande Yàlla dana leen jot. Waaw, Yàlla moo waxaat ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in, waaye fa sa aktubuha lillazina yattaquuna wa yu'tuuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuun. Yàlla nee na sama yërmande ëpp na lépp, lépp lépp loo gis rek yërmande Yàlla moo ko ëpp. Waaye Yàlla ne yërmande boobu nag mu ngi ko bind ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla te di joxe asaka, ak ñi nga xam ne dañoo gëm it suñu kawteef. Kon képp koo xam ne ragal nga Yàlla, kon yow da nga am yërmande Yàlla. Yonent bis wax na sahaaba yi ne leen kenn si yéen jëfam du ko dugal aljana. Day na ko wa at ba si yow sax, yow yonent, mu ne ba si man sax, lu may ne Yàlla daf la ñoof yërmande. Kon kenn dugg aljana lu mel ne Yàlla daf la ñoof yërmande. Al muttaqiina yusahilu lahumullahu ilm, ñi ragal Yàlla ñooñu Yàlla daf leen di yombalal xam-xam. Yàlla moo ko wax: wa taqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, man Yàlla ma xamal leen. Wallahu bi kulli shay'in alim, Yàlla xam na bépp mbir. Yàlla waxaat ne ba tey ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan aziman. Ay yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen Yàlla. Kon ku dem ba gëm Yàlla, kooku la Yàlla oo si ragal Yàlla. Yàlla nee na ragalal Yàlla da nga wax wax ji jub, te it soo ko defee ragal Yàlla di wax wax ji jub, Yàlla nee na dana la xéwénal say jëf yëpp, te dana la jéggal say bàkkaar. Ak ñi nga xam ne it dañoo topp Yàlla ak yonent bi, ñooñu it texe neen texe goo xam ne texe gu màgg. Te jëlee neen si Abi Umaamata mu ne dégg na yonent bi wax si ajatul bidaa, mooy ajam gu mujj ga, muy wax ne ittaqullaha wa sallu xamsakum wa suumu saarakum wa atu sakata amwalikum wa atiu umaraakum tadxulu jannata rabbikum. Yonent nee na ragal leen Yàlla, gannaaw bu ngeen ragalee Yàlla na ngeen julli seen julli yu juróom, mooy suba, tàkkusaan, timis, gee, yii ñooy julli juróom. Te képp koo xam ne da nga ko sàggane yawmal qiyaama, yonent wax na ni inna awwalu ma yuhaasibu bihi al Abdu yawmal qiyaamati as-salaat, fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha, wa in fasadat faqad xaaba wa xasira. Mu ne jaam bi li ngay njëkk a isaabal yawmal qiyaama mooy julleem. Su julli ya baaxee lépp baax na, waaye su julli ya baaxul xamal ne lépp yàqu na. Waxaa ne asalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad taraka diin. Yonent nee na julli mooy kenn diina. Kenn bu ñu ko waxee mooy poto, xam nga baas te weñ yi ña ko téye, julli nag moo téye kennu diina. Mu ne ku ko taxawal, taxawal nga diina, ku ko mbaay it moo nga diina. Ba tey mu ne na ngeen joxe it seen asakay alal, naka noonu it su paree ngeen topp seeni buur. Buuru amri, ñi ne mooy borom xam-xam yi, ñi ne déedéet, ñi ne mooy buur yi. Waaye yonent ne képp koo xam ne def nga lii rek da nga dugg aljanna ta kenn du la xisaab. Te jël ne si Abi Najihim Arbaat ibnu Saariya wa asana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan wajilat minha alqulub wa sarafat minha aluyun, wa qulna ya Rasulallah annaha maw'izatu muwaddi'i fa awsina. Qaala usikum bi taqwallahi azza wa jalla wa sami wa taa wa in ta'ammara alaykum abdun abasi fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ixtilafan kasiran, waaye nag fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidin almahdiyin wa addu alayha bi nawajisi wa iyyakum wa muhdasaati al umur fa inna kulla muhdasatin bidaatun wa kulla bidaatin dalala wa kulla dalalatin fi naar. Abi Naji mu ne yonent daf ñu waar bis te wax su buñ ko waxee mais an nusu wa taskiir bil awaqib, mooy ki lay laay biir di la fàttali mu jëg mbir. Mu yonent bis daf leen waar waar boo xam ne keroog xol yëpp a jàkk, rongañ bëri yëpp di tuur ay rongañ. Yaay na ko yonent dafa mel ni da ngay tàggatoo de, dénk ñi gaaw. Ah, yonent na leen maa ngi leen di dénk ragal Yàlla mi nga xam ne not na te màgg, te it wax leen sami'naa wa ata'naa, Muy dégg neen te topp neen, donte nga xam ne sax jaam mooy seeni buur, bu leen digalee na ngeen topp, bu leen teree na ngeen ko bàyyi. Waaye yonent nee na képp ku dund si yéen rek da nga gis ay wuute yu bëri, kii ne nii la, kii ne naa la. Waaye yonent nee na bu ngeen gisee loolu na ngeen toppoo sama sunna ak sunnatul xulafaa wa rashidin. Rashid nag bi ñu ko waxee mooy man xarafa al xaq wa atbaahu, mooy ki xam dëgg ko topp ko, kooku mooy rashid. Alquran nee na walakin Allaha habbaba ilaykum al imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyaana ulaika humu rashidun. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, sib ak fasiq ak kéeféer ci seen xol, képp koo xam ne meloo nga melokaan yi, alquran nee na ñooñu ñooy rasid. Amaa ki nga xam ne dafa xam dëgg bañ ko, kooku mooy ku rëy. Rëy mooy xam dëgg bañ. Ak ñi nga xam ne it xulafaa rasidin al mahdiyina, mooy ñi nga xam ne Yàlla jubal na leen, dañuy jubal ñeneen. Mais allazina ataahum allahu rusdi, mooy ñi nga xam ne Yàlla jubal na leen, dañuy jubal ñeneen. Yéen nee na bu ngeen gisee wute yooyu na ngeen toppoo sama sunna ak sunna xulafaa rasidin. Waaye nag na ngeen ci màtt ak seeni déggeet, te nit ki lépp lu màtt ak déggeetam loolu génne ko du yomb de. Yonent nee na nag na ngeen màtt seeni déggeet ci sama sunna ak sunna xulafaa rasidin. Waaye nag maa ngi leen di wattandikuloo mbir yi sos, ndax lépp luy sos rek loolu bidaa la, te bépp bidaa rek réer la, te bépp réer ak safara la lay yóbbee. Waaye ñu bëri nag dañoo foog ne lu ñëw gannaaw yonent rek bidaa la, te fekk demeewul noonu. Boo demee si téere Baay Ñas bu ñuy wax al-Hujjatu al-Baaliga, si njëlbeen ga mu ngi wax naan inna bidaata qasamaha al-ulamaa xamsata aqsaami ka aqsaami hukmi shar'i waajiban wa manduban wa jaisan wa makruhan wa muharraman wa ma kaana awnan fi lbirri wa wasilatun ila xayri wa tabliqu risalati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa iqaami sharai al-islam alhaquhu bilwajib wa ma kaana wasilatun ila alxayrat alhaquhu bilmandubi wa ma kaana laysa madratan bi diini alhaquhu bilqismi jais wa ma fihi imatatun lissunnati alhaquhu bilmakruh wa ma fihi dalalatun wa fasadun alhaquhu bilmaharimi wa hashi ashya almuhtasab. Baay nee na bidaa borom xam-xam bi dañ ko séddale juróomi xaaj, ni ki xaajaatee sariya, te sariya ku nekk xam nga ni juróomi xaaj la. Borom Ibnu Asir wax na ko, nee na aqsaamu hukmi sariya xamsatun turaam fardun wa nadbun wa karaatun haram. Te mooy bu war ak buy sopp ak bu dagan ak buy sib ak bu haram. Bidaa tamit noonu la, am na bidaa bu war, am na bidaa buy sopp, am na bidaa bu dagan, am na bidaa buy sib, am na bidaa boo xam ne dafa haram. Lépp loo xam ne daf lay dimbale si mbaax, di la xeggale si yiw, di jotale yónni gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di taxawal sariatul islam, loolu bidaa bu dafa war. Waaye lépp loo xam ne daf lay yeggale si yiw, loolu bidaa buy sopp la. Lépp loo xam ne nag loolu diina si benn boor, loolu bidaa buy sopp la, bidaa bu dagan la. Kon amaana lépp loo xam ne nag dafay rey sunna, loolu bidaa buy sib la. Waaye lépp loo xam ne ak réer ak yàqute rek moo si nekk, loolu xam ne bidaa bu xaraam la. Ba tax na kon ñu bëri sax ñi ngi naan li ñëw gannaaw yonentu la bidaa la, te bind kaamel gannaaw yonentu la, ak tabax ay école, jumtuwaay yu bëri yi ñuy tasaare xam-xam gannaaw yonentu la fi ñëw. Hatta gàmmu gi ñu nekk nii sax am na ñu naan ay bidaa la, waaye du dara lu dul ñàkk xam rek moo ko waral. Kon ñu ngi gàttal ndax temps bi dafa gàtt. In uridu ila al-islaha ma stataat wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa kullu aamin wa antum bi alfi alfi xayrin. Wa axiri da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.